Di leen ziyaar. Léegi dañuy continuer ci kàddu yi. Kan la ñuy jox kàddu gi? Mooy ki nga xam ne moom la Cheikh Imam Kabir Bari màggal, moom la Cheikh Imam Kabir Bari bëgg, moom la Yàlla boole ak Cheikh Imam Kabir Bari, mu nekk kenn ci Cheikh Imam Kabir Bari, muy dund ci Cheikh Imam Kabir Bari guddi ak bëccëg, di ko liggéeyal guddi ak bëccëg, am ngëm-ngëm boo xam ne kenn amul laam-laam ci moom, mooy Cheikh Saïd Omar Kébé, mu joxe kàddoom ak i nuyoom ak i ziyaaram jëmee ko ci sëriñam Cheikh Jamal Abdourahmane Bari ak mboolem mbokki muqaddamam ak mboolem xaritam ak i soppeem ca Vélingara Waalo ak tundu Vélingara ak mboolem gan ñi nga xam ne ñoo fi ñëw. Waaw. Aliou Cissé, Cheikh Nouha mu ne ñu jox la comme niñ ko baaxoo woon, sëñ bi suy jël kaddu yaa koy ubbil, nga defal ko ay am daa, su ko defee mu joxe ay kàddoom, su paree ñu teg ci la nga xam ne moom moo ci war a teg.
Bari na de. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Siyaare nañ ñëpp, nuyu nañ ñëpp. Dafa mel ni jotaay bi, soo buggee jël ay bayit mu gudd rek, dina tardel jotaay bi. Te jotaay bi suñ fi bàyyi ko beneen jotaayam fa, suñ bàyyi ko ci boobu beneen fa. Kon su ko defee ñu gàttal ko rek, jox góor gi rajo bi. Nuxaa daf ma bett, waaye xalaatu ma woon ne loolu war naa am ni ki tey si jotaay bii nii. Waaye nag Cheikh Sayid, Cheikh Mamadou Kabir Bari waxoon na ko ca Ndungu Kebe, fu jotaay am te Aliou Cissé nekk fa, bu ngeen ko joxut mu def nam doon def, kon mbooloo maa ngi wàcc dellu gannaaw. Kàddu googu la kii jëfandikoo. Mu ne su fekkee mu ngi fa nag te moo bañ ne du ko def, kon moom ci boppam mu ngaa dellu gannaaw.
Salla alayka Allahu ya alamal huda ma hanamu taxun ila maswaka. Ya sayyida sadati jiituka qasidan arju ridaka wahtamil bimaka. Ya wallahu ya khayral khalaiq innani qalban masuqan la yurumu siwaka. Wa bi haqqi jahika innani laka muhrimun wallahu ya'lamu annani ahwaka. Ya anta allazi lawlaka ma xuliqa amruhu kala wala xuliqa alwara lawlaka. Anta allazi min nurika albadru iktusa. Anta allazi lama rufita illa sama. Anta allazi fina sa'alta safa'atun. Anta allazi nadaka rabbuka marhaban. Anta allazi lama tawassala Adama min salatin bika fa sawa abaka. Ya Muhammadun sayyidul kawnayni wa saqalayni wa fariqayni min urbin wa min ajabin. Nabiyyuna la amiruna fala ahadun abarru fi qawli la minhu wala naymi. Huwa habibu lazi turja shafa'atuhu li kulli hawlin min al-ahwali muqtahimi. Yud'a ila llahi fal mustamsikuna bi, mustamsikuna bi hablin khayri munfasimi. Faqa nabiyyina fi khalqin wa fi khuluqin wa lam yudanu fi hilmin wala karamin. Innama mathalu sifatika linnasi kama mathalu nujumi al-ma'u. Yow anta misbahu kulli fadlin fama tasduru illa an dawika al-adwa'u. Yow laka saatu hulumi min alami al-ghaybi wa min ali Adama al-asma'u. Lam tajal fi dama'iri kawni tukhtaru laka ummahatu wa aba'u. Ma madat fatratu min rasuli illa badara al-qawma bika anbiya. Tataba bika zuru wa tasma bika aliya wa ba'da aliya.
وبدا لوجود منك كريم من كريم أباهم كرما نسب تحسب هلو بولا خلد الخند جما جوزاو هبسا يغدو سرور وفقار أنت فيه يتيمة أسماء ومهيا كسمسم كمديون أزبر لنو ليلة الغراء ليلة مولد التي يا رسول الله كان لديني سرور بيومها ودواء وتولى البذر الخواتف أن قد ولد المصطفى وخلقنا صلى الله عليه وسلم.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin, sayyidina wa nabiyina mawlana Muhammadin wa sallim. Cheikh Jamal, maa ngi wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Dellu siyaat nañ suñ kër sëriñ di siyaare si, ànd ak ñiñ daan ànd ak ba lu ko ëpp, ba lu ko ëpp, ba lu ko ëpp. Ñu ngi sant Yàlla bu baax ci mu fekk ñuy dund, ñu fekkee ko te mën a ñëw. Ndax gàmmu gi biñ ko samp maa ngi fi, te dañ ma sasoon, Cheikh Omar, gàmmu gàngo koo ci jox rek baax na. Loolu dañ ma waxoon, ma daan góorgóorlu. Léegi nag Jamal mag na, li ma def ci gàmmu bari na de, bari na lool. Su demee nag ba ñi ma daan dundat ñuy jàng bañ mokkal wala ñu man ma, ma toog nag ba dama daan wax sa baay toog dama déglu ba mu kontaan, ba nga xam ne kontaan na. Gàmmoo naa fii sax mu xaaye ma ne bu ma waxati. Mboolem ku nekk ci tànt bi yaa ngay jooy. Te booba ci Hamsiya laa nekkoon, waaye dugal naa ci xaqiqa ba nga xam ne dangaa mujj foo ne du Hamsiya. Mu ne nañ arrêté gàmmu gi, naa bàyyi waare bi, parce que kenn taxawatul. Eliou mii dafa daanu kera, Abdou Buri dafa daanu. Mu ne naa bàyyi ñuy sikar ba ca kanam. Kon boobu mu ngi daan déggee li maa wax, di xam li maa wax. Su ko defee nag, su fekkee ne ñëw naa ci kër gi, nit day ñaan wir de, mu ne ma waxtaan ak moom, ma wax tuuti noppi, mu ne ma soo waxut ak moom du ma ci teg dara, damaa ñaan mu dem. Ma continuer. Ci laa miinee ku ma jox bi dafa ma waxal la lu leer, nga xam ne liñ laa jox ci sal alxuraan la sampe, du dara luy sos. Bañ agsi fii ñu agsi tey, kenn mësul foog ne mbooloo mi dana toll nii, waaye des na de, lu ko ëpp la na ñëwaat. Li tax ma da ko wax, xam naa ci dara. Fu nekk la nit da jógee léegi da ñëw. Amul kër sëriñ yi booy dégg bu ñëwul foofu ci man léegi jamaa. Wallaahi, kër yi nga xam yëpp ñëw nañ. Waaye sa baay góor la de, bokku na kenn yarin. Loolu ku xam Cheikh Imam d'accord nga ci, bokku na kenn yarin, digalul kenn nga def lu bon wala nga xamadi wala nga yeb sa kilifa, mosu ko nangu. Cheikh Omar, ma ne ko naa, mu ne ma su ma gisee ku jub, ragal Yàlla, sopp Yonent bi, de jox kilifa yëpp gëdd, kuñ tudd mu nangu mbaaxam, ma ne ko xam ne Yàlla su ko wàccee bokkatuma. Lii la ma waxoon. Yàlla nag ku ko xam te muy piir, da nga xam njabootam gi, te da nga xam lan moo la war ci njabootam ba doo leen dundee, doo leen lor. Léeg-léeg man laa loo xam ne ngeen baal ma, léeg-léeg am na ñoo xam ne dundee nañ leen dundee bu métti ci tombu leer bii ñu tudde ak ñuy jaay la ko jaayin bu métti, toroxal la ci, te doo xam, du tax nga xam dara, du fi jeex. Léegi xam naa ci dara. Su ko defee nag, buñ dajeeg ñun koo xam ne soo ñëwee doo xamee kuy sëriñ bi, c'est vrai, dañ daan ànd place, man maay joxe wir dama toog. Dañ daan ànd place, mu ne ma ñaanal wala mu ne ma julli, jiite julli. Fekk naa ko Fadiara, ma ne ko man julli naa, mu ne ma jiitaatal. Def na ko fii ci kër gi. Birame Ndiaye fi ñëw keroog contre l'économie. Maa ngi ànd ak ministre bale Bala Gueye ba Gàmbi ak ñeneen. May daw loolu jullee kër Usubari bi ñëwee tisbaar, mu ne ma jiital nit ñi, ma ne ko julli naa kër Usubari, mu ne ma ma ne naafila la, jiiteel nit ñi. Ma taxaw jiite nit ñi. Moom su ne suma julli gi naafila la, matul sax naafila. Su ne baax na, baax na. Lam xam xaw ma ko, fa mu àgg àgguma fa. Maa ngi sant Yàlla it, mosuma weerenteeg sa baay. Mosul xam. Nii la ma ne na de, mosul xam.
Yow mi toog it masuñu weerante maag yow, te du mas a xam ci kër gi fekk maa ngi weer. Su ko defee ne la ca des mooy ñaax nit ñi ñu góorgóorlu. Dama koo waxaat, dama ne koo xam ne ci kër gi laa la fekk, yaa ma fi jiitu woon, daan naa la. Koo xam ne fii nga ma fekk, daan naa la. Kenn amul werante, amul werante. Kon nañ def ni man dama ne tool bàngoor, lu waay liggéey jël. Bu ma xas, bu ma wax dara, liggéey rek nga dem. Yaatu na, lu waay liggéey yaa ko moom. Surtout lu toll ni leer Yàlla, ku agsi rek góorgóorlu. Ba imaam jiitoo, benn waay gis na ma, fàtt naa góor gi fu mu dëkk. Mu ne ma: "Kii sëñ Kebe yow la?" Ma ne ko: "Waaw." Mu ne ma: "Imaam dana gaañu ngay mën a wax." Ma ne ko: "Waaw, xanaa imaam du nit?" Mu ne ma: "Kay." Ma ne ko: "Yonent bi gaañu na, man suma baay gaañu na, moom baayam gaañu na." Mu ne ma ne ko: "Lu tax bon su imaam gaañoo du ma wax? Xanaa daf ma nax." Imaam naxul ma, su gaañoo du ma yàqal suma benn soxla. Danaa jooy waaye doo gis ma soppeeku. Waaye dinaa la wax leen ne yow mi maa ko ne, ma ne ko imaam jógul fi, lu mu daan def soo ñëwee ci Jamaal mu def ko. Loolu laa njëkk a wax keroog. Maa njëkk a jaayanteeg moom itam. Dama ko ne balaa ñoo sang imaam a jaayanteeg yow. Jëm nu waaye fa kenn desul, ñoom ñëpp fa woon. Su ko defee loolu ma nekkoon, xamul nag lu ni mën a def ba wàññi. Xanaa su ngeen déggee ne Cheikh Kébé dof na, boobu de laay wax loo xam ne kat imaam xaama la maa wax, fekk dafa dof. Waaye maa ngi ak sama xel mi, kenn du gis ma dellu gannaaw, kenn du gis ma tayal, kenn du gis ma sonn. Jamono bu ne maa ngay wéy. Xam naa suma bopp laay liggéeyal ak suma njaboot. Loolu leer na ma. Kenn mënta jël suma liggéey. Xam nga, Yàlla na inna Allaaha laa yudii'u amala aamilin. Nit lim liggéey, Yàlla du ko pertal, daf koo fay. Waaw, ndax bu weer dee, ñeme ngaa dem ci benn gouvernement, tàllal sa loxo te amuloo fa benn place booy liggéeyee? Ah, am na. Kon naka nga ko ñemee ci Yàlla? Nga dem ñu war laa fay fii ci nguur gi, 50 000 lañ la war a fay. Nga dem fayee ko fa ñoo fayee ko 100 000, nga ne nañ la fay 100 000. Est-ce que ñoom danañ ko nangu? Déedéet, 50 000 bi nga tolloo lañ laa jox. Kii si liggéey 100 000 ba 500 000 danañ ko ko jox, mu romb la de dem. Fekk ca liggéeyin ba la. Naka la préfet lañ ko waxam? Soo wax bi déglu nañ la, rafet na lool. Ki ci tegu yaa tudd naka?
Mor Ndiara.
Sous-préfet de kële Mama Ndiaye. Xaaral de, gannaaw bu kii Ndiaye pare, ku ci tegu? Cheikh Jamal, nelawuma de, bi kii waxee ba pare, kii wax balaa ministre bee wax. Waaw kay, waaw kay, waaw kay. Yaay Ousmane Dia. Yéen ñëpp seen wax yi rafet na, waaye muus ngeen de. Muus ngeen, am ngeen fulla. Bi Macky amee soxla, kenn du des gannaaw yéen. Yéen a ngi daw rek pour lu ko neex. Bàyyi leen ñu xel ñun itam suñu amee soxla. Ni ngeen amee soxla ci Macky, ñëw dañu topp, suñu amee soxla def leen liñ soxla. Noonu la kat. Wala fi ñu ne ku la nekkal ci kër nga nekkal ko ci naaj bi. Comme bu ngeen ñëwee lu ngeen ñëw, bu ngeen ñoo nax it danañ ci topp. Waaye léeg-léeg da leen ñu rus a nax nag. Politique moom naxante la ba jeex. Politique naxante la ba jeex. Waaye léeg-léeg ñu am luñ ci góorgóorlu nag matal ko. Baax na de. Gannaaw sëriñ bi bu xasee ba ne allahuma, Yàlla du ko jëlaat, da ko delloowaat. Kii wax ak moom, balaa moo wax allahuma, la muy wax ak moom na nekk dëgg ci xolam bi, xam ne du ci taw. Bu ne allahuma rek mu dal. Su allahuma dalul rek, la nga doon wax gëmoo ko. Waaye wallaay, ku fi ñëw wax lu leer nañ, te loolu nga gëm, su tàllee Yàlla loxo mu def ko. Loolu nag du pour suma soxla, yéen laay dimbale. Man maa nga dëkk Gambie, maa nga dëkk Sénégal yi, maa nga dëkk Gambie, maa nga dëkk Sénégal. Sénégal laa yaroo, fi laa jàngee Alquran, fi laa jàngee xam-xam. Jàng naa Gambie ci Cheikh Aliou Sakho, waaye fii lañ ma joxee Haqiqatul Muhammadiya, li tax àddina bi topp ma. Te maa ngi ak ay bokk biir Sénégal. Bari na ko fi dëkk ëppoo ma ay bokk ci biir Sénégal. Te it tuuti ma yàgg fi de. Foog naa wootee ñoom Senghor yi nag, Lamine Gueye, fekk na maa ngi jàng Alxuraan de xale. Kon léegi ma yàgg fi. Boobu ba léegi nag, daanaka génnuma Sénégal nag, maa ngi dem de ñëw. Amoon naa jabar Dakar sax, dafa gaañu. Te bàyyam chef gendarme la woon. Kon am na tuuti lu ma xam. Maa ngi ànd ak nit ñu baax. Mbaye Diouf mii muqaddam la, waaye mu nga nekkoon, naka la, banque centrale. Njoogu baa ngi nekkoon ci tawa bi ci, naka la, aéroport bi. Naka la, Moustapha mu ngi noonu.
Moustapha Gueye noonu, Babacar, naka la, Kan mi gaañu noonu. Ñii ñëpp ay ponk lañ, ndax Moustapha kii, Ousmane Traoré, mu ngi à la retraite ci inspecteur d'État. Te duñu tàggoo maa moom, kon xam naa ci réew mi dara, wax dëgg Yàlla. Waaw, tey li ko teree ñëw, man naa ko xaayoon na ko léegi, mag la, bul ñëw.
Mag la.
Waaye ni kon mu ñëw, kii xam na ci dara. Su ko defee nag, ñu ngi leen a ñaanal li nga xam ne, góor gi jërëjëf, li nga xam ne moo leen fi indi, yéen a la faj seen soxla.
Amiin yaa rabbal.
Yéen a la faj. Xam nga gàmmu si ngeen, ndeg yéen a bokk. Waaye gàmmool si ngeen Macky Sall pour mu jotaat lim soxla. Ñaari gàmmoo ngeen ñëw. Ah, ok, d'accord. Su ko defee ñun nag, ñi ma àndal nag, man manuma leen wax, bëri nañ. Waaye lii naaw nii, borom télé bi ñu wax Eye Afrique, Lamine Kanté moo fi xeble. Fépp fu ma def jotaay rek, Lamine gannaaw am na jot mu ngi ca man. Ba mu déparé ci télé bi ba léegi, ñooy ànd ci lu bëri, ba mu agsi fi mu agsi. Mu ebal rakkam, moom toog, am na lu moo def. Moussa la ebal Kanté ak Modou Niang, ñoom ñoo ci nekk. Démb lañ ñëw ak seeni bagage, gaare seen oto, bagage yëppam. Su fekkoon du caa gën ne fii moo sori, li ñoo def nii, soo toogee ci télé bi yaa ngi ko seetaan. Xam nga sax loolu la def tey am déet. Man fu ma toog maa wax direct la koo def. Ku toog, ku taal sa télé da nga ko gis.
Internet bi noonu.
Te ci biir internet bi noonu laa demee. Su ko defee nag, ñun de gërëm nañ leen ci waaxu bi ngeen waaxu fekkee le si ñun. Ndax su ngeen xeeboon place bi du ngeen ñëw. Ci loolu lañ kontaan ñun. Su ngeen xeeboon place bi du ngeen ñëw. Bàyyi ngeen seen itte yëpp ñëw fekkee le si ñun. Ñun lii mooy seen soxla. Koo xam ne Yàlla dogal na nga jàppale ñu ci njaay, ñu nit foo jëm ñu jàppale la.
Am naa ay, waaw, am na ay.
Waaw, ci gannaaw. Barika bismillah. Su boobaa ñun itam fu waay borom ñu jàpp, fu waay jëm rek ñu jàppale ko. Aleykum salaam, alhamdulilah. Seen jàppale yéen day ñëw tege ñu gis. Lii de nguur gi ko def, diwa ko fi indi. Yaa ngi dégg? Yonent bi du yaa wax léegi ne ku sant nañu doo sant Yàlla. Kon bala ñoo sant Macky, sant leen, sant leen yéen, yéen a ñëw gisaguñ ñun Macky. Kon yi ñëw jërë ngeen jëf ak Macky mi leen yónni. Waaye du ma tëb rek dal ca Macky gërëm ko, gisuma ko. Ñëwu fi. Te bëgg nañ nag mu ñëw fi, sooy ba ne ma nga ko, nga ne ku bëri wax ku ñëw Cheikh Seck Kébé mu dëkk Gambie. Mu ne nga dem Vélingara. Dégg nga li ma wax? Vélingara ku fi ñëw sa avancement la, du avancement wu Vélingara, billahi.
Allahu akbar.
Ñëw Vélingara du avancement wu Vélingara, billahi, yéen seen avancement la. Billahi. Kontaan nañ lool. Tey mënuñoo wax leneen ndax guddee nañ ba pare. Waxtu bi daf ñu daan fekk ca buntu kër ga. Kii laaj na ma sax léegi ndax dañooy am fii bàyyi, ma ne ko déedéet. Ba ca buntu kër ga sa yaayeen foofu la ñoo génn de seetaan, da ci bëggee ñoom itam. Kon nañ ko defi. Waaye guddee nañ fi mu ne, Moussa mi wax sax xam na waxtu bi mu ñu daan fekk foofu. Waaye nag xaar leen ñu ne diwa ngee ñëw, diwa ngee ñëw ba nga agsi. Ñu xaar leen ndax boo amee gan goo xam ne kilifa la. Kilifa du ci at yu bëri, ci jikko la ak Yàlla ni mu la tabalee. Kilifa jikko la ak Yàlla mi la tabb ne diw dinaa ko def kilifa, mënoo ci dara. Su boobaa nag yow soo ko bëgg a tudd, yaa tudd sa bopp rek, waaye moom xëy na jox. Alxuraan nee nañu narfa'u darajaati man nashaa, ñun Yàlla ñooy yëkkati darajaay ku ñu neex. Da nga am xam-xam nga ne am ne wa fawqa kulli zii ilmin aliim, loo rëy rëy xam-xam maa ngi denc boo xam ne ma ko wax xamule ku ma ko wax, kon bul ndamu. Waaye ñun nag danañ ndamu ne amuñ ku mel ne moom, ki ñu am kenn amu ku ko mel. Nañ dem ba ca kanam, sëriñ sang fi woon. Te fi maa gis nii du moom rek laa xam de. Mbooleem kilifa gu baax ci Gambie ak Sénégal, sa taarix am na lu ma ci gëstu ba pare toog ak moom. Moo ma jàngaloon ne kuy ut Yàlla doo bañ kenn, koo gis rek buggal. Mu ne ma soo buggee ku baax te Yàlla nga ko defaloon cër, moom su ko neexee su ko naqaree Yàlla dana tibb ci cëram jox la, te moom du am ci sa bos, foo jëm jot ko. Loolu moo ma ko jàngaloon. Te luppeegu ma de, juumagu ma de. Coow li bëri na de. Bor bu ne maa doon doomi bàjjen ni ñëpp, waaye tënaa ñëpp. Tooñuma, waxuma kenn dara, saagawuma, xaayewuma kenn, xawuma soxor, dara mosul am. Njaay, fi nga toog noonu, bi ma juddoo ba tey ni sa mbubb mi mel noonu la suma xol bi mel, billaahi. Mosul am tomb bu ñuul, mosuma ko am ci suma xol bi.
Allahu akbar.
Billaahi wallaahi.
Xaw ma luy xañaan, xaw ma ko. Ñu ngi leen a gërëm. Su ma toppee wax bi danañ fi guddee, waaye gërëm nañ leen, kontaan nañ ci ñëw bi ngeen ñëw seet si suñ kër kilifa. Bu ëllëgee su ngeen demee ci assemblée ba, buñ ne Wélingara wàllu nangam, ngeen man koo weddi, bu dee dëgg la ngeen man koo dëggal. Loolu lañ leen gërëmee. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Jërëjëf.
Waaw, kooku mooy Moussa Cissé, mu dëkk Zimbara, di taalibe Cheikh Karim Touré Kawur. Mooy yëkkati kàddu yi noonu ci sikar si. Ñu xaarale gars yi demoon julli tàkkusaan, ñu xaarale balaa ñu toogaale laata ñu toog. Moussa ci sikar si, ñu ànd ak moom ba ci kanam, ànd ak Nailul Huda Media.